Mu am daanaka lu ñu dab ci mbirub Bah Diakhaté. Je pense que ñëpp suivre nañ mbir mi ni mu demee woon depuis arrestation mag kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko jëmale ci premier ministre, bañ teg ko loxo, ba teg ko daan ci lu toll ci 3 mois. Mais itam mu am yeneen ak yeneen i plainte yoo xam ne daanaka daf koo fekk si waat fa mu nekk. Ni ki démb lañ ko daal di jëlee fa mu nekk, yóbbu ko ngir dégluwaat ko ci plainte bu jëm ci mbiru kii di maître Ousseynou Fall, nekkoon avocat ci Ousmane Sonko. Donc mu yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne nii daf ko tegoon ci kaw ki nga xam ne moom moo di maître Ousseynou Fall. Bi mu jàkkaarloo week enquêteurs yi, ci li ñu gis ci journal Les Échos, bi mu jàkkaarloog enquêteur u sûreté urbaine yi, moom Bah Diakhaté dafa refuser ne moom du delluwaat, c'est-à-dire bi ñu ko laajee daal ci kàddu yooyu mu yëkkati woon, du insulte yooyu, dafa ne du si dellu si. Li mu évoqué comme motif mooy dafa jàpp ne daal mbir moom mu waxoon dafay dugg ci cadre loi d'amnistie bi. Donc ci cas ci ñàkk a tontu kooku daal dinañ koy retenir foofu ca locaux police yi en attendant que lépp ñu dem ci instruction bu procureur. Donc ñu ngi koy toppee injure publique ak diffamation ci à la suite d'une plainte de maître Ousseynou Fall. Mu mel ni moom it mbirum mi ngi gën a aggravé wu. Ousseynou Fall benn la ci ay plainte, ku mel ni Babacar Mboup porté na ko plainte, Raxi Abdourahim Kébé, ñeneen ak ñeneen. Plainte yu bëri dafa mujj dajaloo ci kawam, te yu su bëri mbirum injure la, mbirum diffamation la, mbirum kàddu yoo xam ne daf koy teg ci kaw ñenn yi. Mu mel ni mbirum moom fi mu ne nii day xaw a compliqué.
Waaw, mais na justice def liggéeyam rek, justice def liggéeyam, parce que tamit dañoo war a fexe. Xam nga moo tax justice war a def liggéeyam? Parce que dañoo demoon ba nga xamante ne wax ju ñaaw day fay Sénégal.
Waay.
Wax ju ñaaw day fay. Xam nga, ubbi sa site wala ubbi sa chaîne di saaga ay gor wala di tuumal ay gor.
Gratuitement.
Non, pas gratuitement, dañuy fayeeku.
Non, ñoom loolu lañ ñu gëmloo woon.
Waaw, xam nga
Li ñuy def dañ koy def ndax dañuy àtte dëgg.
Est-ce que
Ñoom loolu lañ ñu gëmloo. Mais ñun xam nañu.
Oui, moom baatu dëgg sax la chaîne bi tudd.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag, bu fekkee ni dañ leen di fay pour ñuy saaga wala di yàq der, loolu justice rek moo ko mën a dindi quoi. Justice rek, parce que bu ko justice dindiwul rek mooy loolu quoi. Justice rek moo ko mën a dindi. Waaw, justice rek moo ko mën a dindi quoi. Waaw, bu fekkee ni képp koo xamante ni da ngaa wax saaga nit ki wala nga diffamer ko, wala nga waxal ko lu dul dëgg, bu la yóbboo tribunal, boo indiwul preuve, ñu tëj la ba pare amende la. Loolu dina yar ñi koy waaj a def ñu delluwaat ginnaaw. Loolu rek la quoi, dul leneen quoi. Tu vois, oui.
Alors ba tey mbirub sortie bu Thierno Bocoum, Abdoul Mbow aussi, Benno Bokk Yaakaar def nañu ñoom it seen sortie. Mu mel ni ñoom it dañoo taxawee taxawaayu jàmmaarloo ak régime bi nga xam ne ni moom moo fi nekk. Thierno Bocoum, maa ngi koy wax sànq, dellu si na ci kàddu président de la.